Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci sunu chaîne bi di Kambel TV. Bul fàtte bës cloche notification bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله القائل في محكم تنزيله: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne ci lañu nekk, muy weeru Tabaski, di benn ci weer yi nga xam ne bokk na ci weer yi ñu xormal. Ñu dellusiwaat ci jotaay bi nga xam ne moom la ñuy duppee Xam Lu Sunu Diine, muy jàll fii ci Kambel TV, ngeen di ci ànd ak seen mbokkum taalibe al Ustaaz Ngagne Demba Niang. Ñu ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu may ñu tawfiq ak taysir, fasaxatul lisaan, yéena ju sell, ba lépp lu ñuy wax mu mën a egg ci xel xolu jaam Yàlla yi, ñun ñëpp ñu ànd jëfee ko. Ñu ndokkeel ñëpp ci weer wi, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu defal ñu ci yiw, mboolem xéewal ak teraanga yeeg ngëneel yi ciy wàcc. Yàlla Yàlla boole ñu ci ñi koy jëriñoo ci barke Alquranul Karim. Di ñaan Yàlla bis bi ñuy séentu, Yàlla Yàlla yóbbu ñu ci ñu eggee ko ak jàmm. Xujjaa ji nekk Makkatal Mukarram, Yàlla Yàlla sàmm leen, nangul leen seen aj, delloo si leen ci jàmm seeni mbokk. Mboolem ñi nga xam ne ñi ngi seeni réew di séentu bésu Tabaski bi, Yàlla Yàlla may ñu fekke ko ak lépp loo xam ne mooy dundal bés bi, Yàlla na Yàlla may ñu ko ñu ba ñu mën koo taxawal ci gën jaa matuk anam. Ñu delsiwaat ci suñu jotaay bi nga xam ne moom lañ ubbee fan yi passé, waxtaanoon ci benn tomb muy ngëneel yi nekk ci weer wi. Ñu delsiwaat tey bëgg waxtaanee nag li nga xam ne moo aju ci Tabaski. Balaa loolu, ñu di leen fàttaliwaat rek, képp kuy door a tase ak suñu vidéo, ñu ngi lay ñaan nga abonné, ku ci man tamit di commentaire, di aimer vidéo yi tamit, ñu ngi leen koy ñaan, ndax loolu dinañu jàppale ci liggéey bi, incha Allahu taala. Tey jii nag ñu bëgg waxtaane atteb Tabaski. Lan mooy atteb Tabaski ak li ci aju ci la ngay tabaskee, ak it lu aju ci julli gi, julli ka ayit yooyu dañ bëgg a leeral, insha Allahu taala. Lu ci njëkk mooy atte Tabaski, jëmmi Tabaski ci boppam, lan mooy atteem? Loolu soo xoolee da ngay fekk ne Tabaski sunna la, sunna mu akkada, maanaam lu Yonent bi alayhi salaatu wassalaam def, santaane ko, muy sunna soo xam ne suñu feddali la. Kon nag bépp jullit boo xam ne Yàlla mën loo na ko, kooku daf koo war a taxawee. Mu nekk it benn ci màndarga yi nga xam ne dafay jëmmal diine, muy shi'aar yi nga xam ne ñoom ñooy représenté di feeñal diine. Suñ Borom subhanahu wa taala di wax ne: wa man yuazim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Borom xam-xam bi wax nañ ne shi'aar yooyu nga xam ne ñoom ñooy sha'airullah yi, di fësal di màndargaam lislaam, màndarga diine Yàlla ji, Tabaski dafa bokk ci shi'aar yooyu noonu. Su ko defee nag, kon lu jullit bi war a fonk la, war koo màggal, war koo taxawee. Am naa xadis boo xam ne Abu Hurayrata moo ko nettali. Xadis bi Imaam Ahmad moo ko solo ak Ibnu Maaja. Mu ne Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na: man kaana lahu saatun wa lam yudaxi fala yaqrabanna musallana, wa saxahu alxaakim. Mu ne képp koo xam ne Yàlla may na ko kattan, mu am alal, am lu mën a tabaskee, lànk ne du ko def te benn ngant taxul, nee na kooku day bu mu jege jullikaay ba. Maanaam yow mi nga xam ne am nga kàttanal jënd tabaski def ko, defoo ko, su boobaa yow jërul ngay julli ci. Waaw, ndax doyadal gi nga doyadal sunna Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Xam nga doyadal sunna dina yóbbu nit ki ci doyadal farata. Waaw, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla moo ñu sant ñu topp ko, moom tamit mu wax ñu ne: ida amartukum bi amrin fatu bihi mastataatum wa ida nahaytukum an cheyin fajtanibuhu. Lu ma leen sant na ngeen ci def lu ngeen mën, lu ma leen tere na ngeen ko bàyyi. Li la yonent sun comme nag Tabaski, Yonent bi daf ko santaane def ko, yow mi ko man da nga ko war a def. Moo tax ñu wax ne war na ci, sopp nañ ko, sunna la ci bépp jullit. Balaa loolu, Tabaski gi dafa bokk ci bés yi nga xam ne bés yu ñu màggal la. Waaw, bés yu ñu màggal. Am na sax beneen xadis bi wax ne Afdalu ayaami dunya yawmu nahri, gën ci bési àdduna bi mooy bésu tabaski. Bés bu ama am solo la. Moo tax bés bi dañoo bëgg nga waajal ko. Fi nga koy tàmbalee waajal mooy tàmbali ci weer bi. Beneen xadis wax na, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na feneen ni képp koo xam ne am na yéeney tabaski, waaw, am nga yéeney tabaski, Yàlla mën loo nag, bu weer wi teroo, bul laal ci sa yaram dara, bul lelli say we, bul wat sa karaw, bul ci laal dara ba bisu tabaski bi nga door a, bu tabaski jàllee nga door a nettoyer sa yaram, lelli say we. Loolu sunna la, sunna la. Waaw, amrul manduub la. Waaw, sopp nañ, boo ko defee yiw la lay yokk. Boo lellee say wala nga wat sa karaw, doo ci am bàkkaar. Aussi tamit ki nga xam ne amul yéene tabaski, kooku kenn dugalu ko. Ki ñu wax mooy ki nga xam ne am na yéene tabaski, jënd na am tabaskeem, fas ko yéene ren, kooku lañ wax bu mu laal dara ci yaramam, ci karawam wala ci ay weem, bu mu ko lele, bu mu wat karawam. Waaw, boobu mooy njëkk préparation bi ngay njëkk, bi ngay préparé bis bi. Waaw, beneen bi mooy sopp nañ ngay dundal guddi gi, ixyaau laylihi. Loolu moom tabaski ak korite yépp la. Man axyaa laylatayil iidi lam yamut qalbuhu yawma yamutul qulub. Waaw, ku dundal guddi ayit ci ay jaamu Yàlla, ngay julli wala di ci def ay zikkar, wala yaa xam loo mën a dundalee ci lu baax, nee na bés bu xol yi dee, yow sa xol Yàlla dana ko dundal. Loolu nag moo xam yowmal qiyaam la wala boog beneen jamono boo xam ne fu loolu di amee daal, yow sa xol Yàlla dana ko musal ci loolu. Yàlla boole ñu ci ñi koy dundal, boole ci ñu koy jëriñoo. Su ko defee kon fi ngay njëkk a tàmbale mooy sopp nañ ngay dundal guddi tabaski ci ay jaamu Yàlla. Waaw, bu ñu suba la tabaski, guddi gi nga def ci ay zikkar, loo ko mën a dundalee rek, loolu lu ñu sopp la. Kon loolu mooy préparation bi. Léegi nag mu ne la tabaski war na képp koo xam ne, sunna la ci képp koo xam ne gor la. Kon jaam bokkul, gor, doonte ne jaam amatul léegi. Waaw, moo xam góor la wala jigéen la. Waaw, yaa xam yaa ngi sa dëkk wala da ngaa tukki. Waaw, moo doonte nekkoo sa réew sax, da ngaa voyagé, boobaa tabaski sunnaal nañ ko ci yow. Lu dul nag ki nga xam ne dafa nekk di aj, nekk Màkk, kooku moom sunnaal luñ ci moom tabaski, wala sax day umra, kooku sunnaal luñ ci moom tabaski. Ñooñu liñ sunnaal ci ñoom mooy hadiyu. Waaw, loolu nag boo demee ci buntu aj, boobaa danañ leeral foofu lan mooy hadiyu. Waaye ñooñu daal moom duñu tabaski. Waaw, waxuñ ngay dem Màkka bàyyi fi sam xar naan bii sama tabaski. Non, non, boo xasee aji Màkka rek, sunna tabaski wàcc na la. Donc yéen ñi fi nekk it, seen mbokk dem tabaski, bu leen wax ne dañuy tabaskil sama papa wala sama yaay, déedéet. Kii aji Màkka, sunna tabaski daf koy wàcc, sunnaa luñ ci moom tabaski. Kon ki nga xam ne moom lañ sunnaa ci moom tabaski mooy ki nekk ci këram, Yàlla man loo ko. Noonu lañ ko sunnaalee ci bépp mukallaf mu tabaskil boppam, tabaskil ñaari waajuram yu ñàkk yoo xam ne moo leen di dundal. Waaw, moo leen di tabaskiwaaleel. Waaw, moo leen di tabaskiwaaleel. Su ko defee nag, loolu moo tax yow boo amee sa menn tabaski, mën nga caa yéene waale képp koo xam ne yaa koy dundal. Waaw, loolu mooy al ishtiraaku fil ajri. Waaye nag loolu bokkul ak ishtiraak fi udhiya, maanaam bokk am tabaski, nga dugal dara, ma dugal dara, ñu boole jënd tabaski, loolu sharia nangu ko. Waaw, yow mi nga xam ne yaa yor kër gi, bu la neex nga rendi benn xar, yéene ci sa papa, sa yaay ak ñi nga xam ne say frère lañ, di say jegeñaale. Loolu nag dañ ci charte, ay charte. Charte yi mooy lan? Mooy muy d'abord da ngeen di dëkk, te it mu nekk sa jegeñaale, mu nekk koo xam ne it yaa koy dundal, yaa koy dundal. Kon ñooñu la tabaski war. Léegi nag kër gi lu mu yaatu yaatu, ku ci mën tabaski rek, ku ci man rek, bu la neexee mën ngaa def. Waaw, bu la neexee mën ngaa def. Su fekkente ne nag kenn yéen rend na ci kër gi, wayjur, seen wayjur yéen ñëpp yéene waale leen, kum ci yéene waale rek, su boobaa tabaski yow bu la neexee mën ngaa bañ a tabaski, ndax kee moo la yéene ji. Nee na loolu mooy bokk na ci xikma bi nga xam ne moom la ñuy déggee ci maanaam ishtiraak fil ajri. Waaw, ki nga xam ne dañ laa yéene waaleel, kooku nee na yufhamu fiihi suquutu talabiha anil mushtarak bil fath. Waaw, bil fath. Ki nga xam ne ni yóbbaale nañ la, kooku moom tabaski gi, sunnas tabaski wàcc na la yow, ndax yóbbaale ko. Kon loolu mooy atte bi. Atte bi daal mooy sunna la ci bépp gor boo xam ne may na ko. Ki am kàttan nag def ko nag, kooku laa la wax ne moom la hadis bële di wax. Léegi tabaski ñu ngi koy defee ci yi ma lay bëgg wax. Xar moo ci gën, wala bëy, wala giléem, wala nag. Comme fii nag xar lañ xam, ñu wax ci xar rek. Xar mi nga xam ne moo mat a tabaski mooy xar mu am, borom xam-xam wax nañ ci ñeenti wax. 6 mois am nañu wax loolu, am nañu wax 8 mois, Am nañu wax 10 mois, am nañu wax at, mooy xar mi dafa war a matal at, donte boobu moo gën a siiw. Waaye daal jàppal ne yëpp borom xam-xam yi wax nañ ko. Mooy foqal rek, mooy xar mu foqal. Léegi nag xar mu góor ngay wut, soo ko amul nga ut bu jigéen. Gis nga tabaskee xar bu jigéen, lu ko nit ñi xeeb xeeb, moo gën sax tabaskee gileem, moo gën tabaskee nag. Waaw, soo amul yooyu nga dem ci bëy, nga tabaskee bëy bu góor moo gën nga tabaskee gileem wala nga tabaskee nag. Parce que xooluñ ci riyaayu yàpp yi, mais def sun def comme aaya bi ma tàmbalee sànq, lan yanaala llaaha luhuumahaa wala dimaa'uhaa. Yàlla xoolul yàpp wi ngeen di tasaare ka rey ak xar mi ngay rey nu mu toll ak deret ji ngeen di tuur, déedéet. Taqwa, ragal Yàlla gi nga ànd ak yëg yëg gi ngay ànd ak pour jaamoo ko suñu Borom subhaanahu wa taala, loolu la ci Yàlla di xool. Bu defee kon bu doon yàpp rek la ñuy xool, kon ci gileem la ñuy tàmbale, waaye gileem mooy dernière étape. Waaw, su ko defee kon yooyu la ñuy tabaskee. Xar moom lañ ci njëkk, mooy xar moo xam ne âge bi ma la wax foofu la toll. Léegi nag comme dafa nekk ak jaamu Yàlla, dañuy bëgg nag nga daal di koy xar mi ngay tabaskee, sopp nañ nag mu nekk xar mu mat, macha Allah, noo ko mën a gën a taaralee daal, noo ko gën a màggalee rek pour lan dundalee ko bés bi. Waaw, loolu bokk na ci li nga xam ne ni lu ñu sopp la. Moo tax xar moomu, ndax dañuy wax ne inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Yow daal su la Yàlla mayee nga mën a am xar mu baax mu rafet, loolu de moo gën. Waaw, te bokk na ci liy taaral am xar mu mucc ci mboolem ayib yi nga xam ne moom lañ lay bëgg a wax. Léegi nag ayib yooyu mooy lan? Lu ci mel ni xar moo xam ne dafa feebar d'abord. Xar mu feebar matul tabaski, ndax bokk na ci li nga xam ne mooy àll bi tax ñu tere ko, mooy da benn day yàq yàpp wi, te loolu nit ki su ko lekkee mën na koo lor. Xar moo xam ne dafa lu def lu ñu tuddee ràmm, waaw, ràmb, kooku feebar la ci xar yi ba tey, moom it xar moomu tere nañ, matul tabaski, matul tabaski. Dégg nga, xar moo xam ne boroom ci boppam seetlu na ci moom ne xar mi nekk àndul ak sagoom, lu ñu mën a tuddee ak ndof daal. Waaw, lu ñu mën a tuddee ak ndof. Waaw, loolu xar moo ko seetlu rek, kooku matul tabaski. Loolu tamit nga bàyyi ko xel. Xar mu làpp nga xam ne daanaka bu taxawee da ngay seen yax yeeg faar yeeg yooyu di marqué, loolu matul tabaski. Waaw, xar mu laagoo, tànk bi baaxut, matul tabaski. Rawatina xar mu da tànk bi dafa damm wérul, kooku matul tabaski. Xar moo xam ne dafa pat, benn bët bi dafa pat, wala boog ñaari bët yépp benn nekkatu fa, matul tabaski. Xar rawatina kon xar mu mënta gis far. Waaw, donte ne melokaan bët yaa ngi fa nii ngay gis nii, waaye nag wóor na ne yow xam nga dem ba xam ne xar mi gisul, kooku matul tabaski. Waaw, kooku du mat tabaski. Kadalika it xar moo xam ne am na benn partie bu manqué ci moom, moo xam benn tànk bi wala ñaari tànk, am na daal lu dagg ci moom loo xam ne ci jëmm ji la bokk doon. Waaw, loolu matul tabaski. Waaw, moo xam daf ko gaar wala daf ko judduwaale, kooku matul tabaski. Ñu bàyyi loolu xel it kadalika. Loolu nag dañ ciy génne waale xar mu ñu tàpp. Xam nga tàpp bu ñu ko defee am na lu ñu wàññi ci moom, waaye loolu pour gën a taaral xar mi la ak yokk ko, yokku jëmmi xar mi la. Kooku moom waxuñu ko, kooku dañ ko ci settee. Kooku xar moo xam ne du dégg, kooku it kadalika dañ ko matul tabaski. Waaw, wala xar moo xam ne dafa amuli nopp far. Waaw, to nopp yi tuut na ba nga xam daanaka amul nopp sax, kooku ñu bàyyi ko xel, mooy matul tabaski. Waaw, xar mu njàdde mooy xar moo xam ne amul geen, amul geen aslan, kooku matul tabaski. Waaw, kooku matul tabaski, ñu bàyyi ko xel. Xar moo xam ne dafa luu, mënul mbee, kooku moom it kadalika matul tabaski, kooku kenn du ko tabaskee. Waaw, kadalika xar moo xam ne it am na xetu gémmiñ. Waaw, kooku xam xar man koo ràññale. Boo demee ba ràññee ko ci loolu, nga xam ne feebar am na, feebar boo xam ne mooy am na xetu gémmiñ, kooku it kadalika matul tabaski, ñu bàyyi ko xel. Xar moo xam ne xar mi su fekkee nopp bi dafa xar, nopp bi dafa xar ba nga xam ne daanaka tuuti moo ci des. Waaw, xar na ci digg bi ba bëgg a egg ci bopp bi, kooku jàppale matul tabaski moom tamit. Amaa bu fekkee tuuti moo ci xar rek ci catu nopp la, nga xam ne daanaka nit ki mën na ko def pour marquer ko, kooku moom yàqu ci dara. Mais bu dee li ëpp ci nopp bi xar na, jàppal ne matul tabaski. Waaw, loolu la tuddee mashquqatul udhuni, mooy xar moo xam nopp bi dafa xar. Léegi xar moo xam ne bëñ bi dafa damm wala moo xam mu buddeeku, kooku it kadalika matul tabaski. Waaw, kooku it kadalika, maanaam bu matee ñaari bëñ, waaw, ñaar wala lu ko ëpp. Waaw, amaa nag bu fekkente ne benn la, benn bëñ bee dañ wala mu damm, kooku nee nañ mën na tabaski. Waaw, kadalika it bu fekkente ne geen ba la, Bu dee geen bi, lu ëpp ci geen bi dafa dagg, kooku it kadaalik du mat tabaski, ndax xar mi ba tey wàññeeku na, ndax geen bi loolu si nag yàpp la. Bu kon daal jàppal na xar mi lépp lu wàññeeku ci jëmm ji, waaw, lu dul yee ñu la settee, maanaam nopp bu dagg tuuti wala benn bëñ bu dañ, loolu lañ ci baale. Waaye li ko mooy loolu rek, jàppal ne boo duggee ci xar mi, kooku matatul tabaski, kooku matatul tabaski. Kon yii mooy ayib yi nga xam ne dafay tere xar mi ñu mat ko tabaski. Bu leeru rek nga arrière dégluwaat ko incha allah. Léegi nag ñu ñëw ci yi nga xam ne niru na ay ayib mais du ayib, nga bàyyi ko xel, maanaam même bu nekkee ci xar mi terewu ko mat tabaski. Boobu bi ci njëkk mooy xar moo xam ne dafa amuli béjjën. Xam nga nee na xar mu amuli nopp wala nopp bi dagg ba jeex matul tabaski, mais bu dee béjjën nag moom yàqu ci daara. Waaw, fàtte naa limaale ci ay bi. Xar moo xam ne dañ ko mbëkk, béjjën dafa damm, béjjën dafa damm di nàcc, wéragul, kooku matul tabaski. Waaw, maanaam mais bu fekkee wér na avant tabaski bi ba nga xam nekkatul góom, kooku moom yàqu ci dara. Mais su fekkee bisu tabaski fekk na béjjën bi mi ngi nàcc, waaw, béjjën bi damm na ba mi ngi nàcc, kooku matul tabaski. Waaw, léegi nag yi nga xam ne moom manqué manqué damay yàqul tabaski, moom laa lay bëgg a wax ni mooy xar mu amul béjjën, kooku yàqu ci dara, kooku man na tabaski, ndax béjjën yi du yàpp. Gis nga ni mu wuteeg geen bi, xar mu amul geen ñu ne la matul tabaski parce que geen bi yàpp la, manqué manqué la, mais béjjën bi nag moom du yàpp, loolu tax yàqu ci dara. Xar moo xam ne suur na suur ba nga xam ne mënatul taxaw, waaw, ndax yaram bee kii xëy na graisse gee bëri, kooku it jàppal ne du ayib, kooku yàqul dara ci tabaski. Waaw, kooku it kazaalika ñu bàyyi ko xel. Waaw, ak xar mu béjjën bi damm, yii moom dañ ko cee settee, loolu du ay ayib bu ko jàppee ayib, mais yi njëkk a wax moom loolu moom ay ayib la. Lu ci mel ni xar mu feebar feebar gu bér, wala xar moo xam ne dafa laago, wala xar mu patt, wala xar moo xam ne dafa ràmm, lu ñu tuddee ràmm, wala xar moo xam ne dafa amee xeetu gémmiñ, wala benn partie bu dañ ci moom, moo xam benn tànk ba moo damm, wala geen bee damm, wala benn nopp ba dagg, wala nopp bi xar ba egg ci bopp ba, lu ëpp ci nopp bi gis nañ ne xar na, yooyu yëpp dafay tere xar mi. Wala xar mu mënta mbee, wala xar moo xam ne dafa am xeetu gémmiñ, wala xar moo xam ne ni amul genn aslan, yëpp matuñu tabaski. Lu dul ñeent yee ma la wax, yooyu lañ ci settee, mooy xar mu amul béjjën mat na tabaski, xar mu béjjën bi damm ba wér mat na tabaski, xar moo xam ne suur na suuraay gee tax mënatul jóg fi mu toog, kooku mën na tabaski. Kon daal lii mooy xar yi nga xam mooy ayib yi yiy tere xar mi mat tabaski, ak yi nga xam ne ni kooku yàqu ci dara. Su ko defee dañuy ñëwaat ci beneen partie bi incha allahu taala, mottali yeneen kii yi ci aju ci waxtu wi ak ci demee ni ki noonu. Léegi waxtu wi nga xam ne ci lañ sopp nit ki tabaski yi, di la ñuy rendi tabaski, mooy ki nga xam ne bu dee imaam bu jullee ba xutba ba pare ci bisu tabaski, bisu ñett, bisu fukkeel bi ci la tabaski. Amaa ku dul imaam nag, kooku faw mu xaar ba imaam bi ko jiitee rendi ba pare mu door a rendi. Waaw, boo rendee njëkk imaam di rendi, kooku sa tabaski wérul. Waaw, ndax am na xadis boo xam ne ci la, loolu mooy waxu Maliki, mazhab imam Malik. Li ñu laye, li nga xam ne mooy la ñu tegtaloo mooy xadis boo xam ne kuñ tuddee Aba Burdata moo ko nettali, Ibnu Niyaar, mu ne Aba Burdata moo nettali xadis boobu, mu ne nijaayam dafa nettali, dafa rendi tabaskeem njëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di rendi tabaskeem, maanaam jullee naa ak yonent bi avant yonent bi di rendi tabaskeem, moom rendi na tabaskeem. Bi mu ñëwee wax ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam, yonent bi daf ko digal, daf ko sant ne na rendiwaat meneen tabaski. Foofu la Maliki tegtaloo ne kon nit ki su rendee tabaskeem njëkk imaam, tabaskeem wérut. Donc nañ xaar ba imaam rendi nga door a rendi. Waaw, looloo tax imaam sopp nañ mu génne tabaskeem rendee ko ci jullukaay ba ku dem xam ne bu dem xam ne imaam rendi na. Léegi nag bu imaam xasee rendi moom, di commencé fi jant fenkee ba jant di so, foo ci amee kii rek mën ngaa rendi. Léegi nag ñu xool su dee imaam xaram dafa rëcc. Waaw, maanaam toog nañ ba mu yàgg dem ba koy ren xar mi rëcc, dañ koy xaar, dañ koy xaar. Buñ ko mënoon ñu doon xaar ba une heure sax dañ koy xaar de, ba midi par exemple, ba zawal daal, foofu la ñuy yem. Bu fekkee dem nañ fa yóbbu nag imaam am na ngàntal rendi, su boobaa koy ren door a rendi. Kooku su ko defee ñu bàyyi ko xel. Waaw, amaa nag ki nga xam ne amul tabaski ci bis bu njëkk bi, Yàlla def na bisu ñaareel bi mu rendi, Wala foofu moom foo rendee rek baax na. Defee loolu mooy waxtu wi, loolu mooy waxtu wi. Su ko defee kon dañuy yem fii rek, daal di ñëwaat ci beneen vidéo incha Allah, deuxième partie bi, tabarakallah, ndax mu bañ a gudd rek incha Allah.